Naaru, dama tombé juste ngay fay sa live bi, ma dégg nga naan ko nee nga da ngay xëcc Jessica ba mu ñëw nga sampal ko. Xanaa xamoo ne Njéeme Dof maa ko tax a siiw? Njéeme Dof maa ko dugal si biir TikTok bi, nit yi xàmmee ko. Njéeme Dof ba ma koy xam moo ngay musooroo ay rideau. Rideau la doon jël wala sër musooroo ko. Loolu fii la leen fekk wala fekku leen fii. Xam ngeen TikTok bi dafa bëri ay gan ñu bees ñi nga xam ne xamuñ li xew. Njéeme Dof bu doon live 50 personnes du ko am. Man maa doon live, àdduna di ma seetaan. Temps yooyu TikTok bëriwul nit. Bu ñëwee doon sama ndongo daara, si sama tànk yi la doon raamee di fi jàngee. Man maa ko wone, man maa wone Njéeme Dof moomu ngeen jël. Njéeme Dof moom ngeen jël, man maa ko wone ci biir TikTok bi. Maa ko def nit ba ma koy xam dof la, dof di jël di musooroo ay rideau, di wodd ay sër, di tëb di dal mel ne fas bu rëcc ci biir TikTok bi. Ñu nekk ñett di live, gars yi ne duñ ko boole ci suñu groupe bi. Ma ne leen da ciy bokk, ñeent lañu, duñu ñett. Lii de maa ko fi fight ba ñu jot, ba ma jotee ba ñooñu ba ñu séparé woo, jotewuñu sax, dañoo xëy ku nekk dikkaleel ma, ma xam sama bopp, téye sama bopp. Ni ngeen may gis ni man neexumaa bëgg de, ndax lu dul dëgg duma ci dox, te man duma jay kenn, duma ko ne, duma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma ko. Man duma ànd ak kenn ci ay fen, duma ànd ak kenn ci naafik, duma ànd ak kenn ci kudu lu dul dëgg. Moo tax bëriwuma ay soppe. Man peut-être ay góor ñoo may gis di ma sopp, mais jigéen yi duñ ma sopp. Loolu xam naa ko ci sama bopp. Loolu du dara, terewu ma dund, terewu ma lekk, terewu ma naan, terewu ma xappi. Maa ngi dox samay dox, di def li ma war a def ci àdduna. Waa ba keroog Yàlla di dogal leneen ci man. Dama bëgg rek wax la leen na rok sa tagal sooy wax di live. Man xaw ma li ngay live parce que duma la déglu, mais li ma dégg dafa mel ne yow yaa ne da ngay live di ma liveal. Man pour man sax yaa ngi live ba léegi. Yow yaa ngi live ba léegi. Pour man arrêté woo di. Léeg-léeg ma romb si TikTok bi gis say dagg-dagg, ma ne ah bon, kii moo ngi ci man ba léegi. Man maa la faalewul, aw ma sa jot. Maak yow duñu benn. Ñun ñaar tolloo woon nañ ay position, mais léegi duñu benn. Ñun ñaar dama la dépassé lu bari. Gis nga sa ñooñu di la defal, di la nax, naan la danga leen raw, rawoo fi kenn. Fii yaa fi jël ndajj ci biir TikTok bi. Fii yow yaay l'unique personne bii taal sa live di ñàpp sa dëgg sa si jigéen, di saaga ay ndey, di jaay vulgaire. Kenn nawloowu la. Sénégalais yi lay topp ñoo foo, duñu ay nitu dëgg. Dañ lay jay, ragal la ndax sa làmmiñ bu ñaaw ak say sos. Loolu la ñu ragal. Man ragaluma sa sos parce que amul loo ma sosolul ci biir TikTok bi. Wax buñ ma fi wax rek ci yow la jóge, ci sa làmmiñ, ci say jëf, ci say wër pour ñu wax ma ak ñu def ma. Yaa ngi dégg? Man ragaluma la de. Te balaa mu doon neex nga taxaw ma taxaw nga wax ma téegal sa ndey ba ngay xoolee benn bët, parce que man munuma toog di saaga, munuma toog di wax wax bu ñaaw, munuma toog di sosal nit, munuma di li nga mën, man munuma ko. Man da ngay taxaw wax lu dul dëgg, ma téegal sa ndey, dóor la dóor yu metti, da ngay laajte ndax góor a lay dóor wala jigéen. Barki alxuraanu karim, ngay nax say ñooñu di la topp, sa dof yooyu naan ay dama ko fekk ji mu ragal, dama ko lii mu raa. Gis nga boo gisee ma noppi bañ laa topp parce que yow dof nga. Te wax naa ko TikTok de, nee naa leen wëroo, yow psychopathe nga, tu es malade mentalement, tu es malade. Gis ngeen kii gaal gi la jël, gaal. Yow da nga jël gaal gi def ay fan ci ndox mi, sa gaal këppu, ñu saraxal la, dëjal la biir Pikine. Barki alxuraanu karim, dem leen laajte biir Pikine li ñuy wax du ay fen de, du ay sos. Ñun duñ ko sosal, moom moo ñuy sosal. Yéen a ngi dégg, moom mooy sosalaate, ñun duñ ko sosal. Pikine Ndey Daba dañ ko dëjal seen buntu kër, dëj lañ ko def. Kon xam ngeen kooku mënul génn ci loolu mu wër 100%, wërul. Problème mu bopp la am, du mës a bàyyi. Yow xuloo bi nga xam ne 2022 ba léegi nga topp nit yi, chaque jour ngay acharné wu. Gis ngeen bés bu ma fi deewee, bu ma fi jógee, gis ngeen nii ngeen di toppee ay nit nii naa noonu ñoo doon acharné wu ci Eva Séduction. Noonu laa bëgg ngeen toppalee ma Rokhaya Fall ne ko moo acharné wu ci man 2022 ba année ba may dee. Ut ay groupe nitam ñuy topp di ma saaga ay ndey, di ma sosal, di yéeg ci ay live naan da nga am jëkkër ñu tëddee la, dañ la def nii, lépp Rokhaya moo ko ëmb. Même joor bu ko waxee ci Rokhaya la ko jëlee. Yéen da ngeen xamul rek, ñun xam nañ. Man dama toog rek noppi, mais man ragaluma la de, dama na nawloowul li ngay def, du ma ko def. Man du ma dëkk ci toog di live chaque jour di wax sa wax. Jéema la am vie, amal fulla, amal fayda, jëlal sa vie en deux mains. Tu te gères, tu gères ta famille, tu gères tes enfants, tu fais ta vie.
Fii kenn topp la fi di wax chaque jour si yow. Yow yaay yeewu chaque jour que Dieu fait di wax si nit yi. Yaay yeewu chaque jour que Dieu fait di xas nit yi. Yaay yeewu chaque jour que Dieu fait di ut sikk yoo sikkal nit. Naan ay da nga dëgër, da nga wow. Rokhaya maa la gën a saf jigéen, barki alxuraan. Ni nga njoolee laa njoolee ca kaw. Ventre plat, trois doom laa am te gënoo ma ventre plat. Am forme, am taat wang. Yow nga ñaaw. Yow nga contreplaqué. Yow amoo forme. Sa taat ne ma ndaraas, say tànk X, sa tànk rëy mel na góor, ay bot ngay sol, amoo talon. Yow nga ñaaw, sa tuñ rëy, say tuñ dagg. Yow sa bakkan dijj. Yow bëñ yu baax amoo ko. Yow yaay xaste. Te da ngay toog nag xaste nag, aaral xas bi ba ñëpp ne moo mën xaste. Mën nga xaste dëgg la, waaye li ngay wax du dëgg. Nit yi ñoo la topp ngay fen, ñuy dëggal li ngay wax, mais li ñëpp xam nañ ne li ngay wax du dëgg. Barki alxuraan, bàyyil nit yi nga dund sa dund ngir yàlla. Yow munoo may yàq ba ngay yàq 2022 nga nekk ci man, ngeen def groupe, nga jël groupe ñoom Van Jolof, ñoom Réma, ñoom Poupette, ñoom Georgie, ñu yàq ba sonn. Ñooñu jël retraite, nga recruter waat, mel na ku yor armée de l'air, armée branche bu dem beneen branche ñëwaat, ku sonn tàyyi keneen ñëwaat, doo noppalu. Yaa ngi ci man chaque jour, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Soo paree ci man dem ci naaru. Nii nga def ba yebal ay bandi kër naaru, ñu jàpp fi sa rakk, loolu yëpp doyu la. Mais yow kañ ngay sonn? Kañ ngay bàyyi? Bàyyil nit yi. Fii kenn topp la fi, kenn waxul si yow. Soo waxul si ñun, waxuñu si yow. Yaa ngi dégg gaynde yi may maye nag moo la nakal. Dangay laajte ndax Shogun bee ngi dox. Loolu jarul laajte nag. Rox, 1 million 300 laa maye, 1 million 300. 600 000 francs laa joxe ci caraxu, mu séddale ko. Ma jël 400 000 francs jox ko awus kiti, mu séddale ko. Ma jëlaat ay millions mayewaat ko ci suuf ay nit te yëg loo yëgul yow. Ba pare dem vacances fi gën a cher si Italie, Riccione. Yaa ngi dégg, ak toute ma famille, dellu si waat di maye ay millions ba léegi. Bon, xam nga ne Shogun baa ngi dox. Da ngay waxantu rek, da ngay laajte ni mu doxee ëpp na. Yow doo noppalu. Yow loo bëggoon? Yow de boo sañoon tey ñu ne la Shogun tëj na, même bu tëjee li ma si am, am naa ko ba pare. Yaa ngi dégg, ay millions laa ci am par weer, plus de 40 000 euros laay am chaque weer. Ça fait un an et quelque maa ngi si ñaata euro la? Maa ngi si 500 000 euros yi ak yu ko ëpp. Da ngay laajte, fii kenn ragalu la fi, dañ laa nawloowul, faalewuñu sa ndey. Yaa ngi dégg, bu la neexee xëy di wax, di xaste, di wéy, di acharné wu ci nit yi, ba pare bu paree di victimiser wu, di dem di uti ay yaay, sama yaay dafa dee, sama papa dafa dee, di yéen ngeen dof rek topp nit kii. Bu ñëwee di acharné wu ci kaw nit yi, ba pare bu de jógee di waxaat contraire bi ne nit yi ñooy acharné wu ci yéen, ci moom. Yéen da ngeen ma dégg ma koy wax, may wax waxam. Man waxuma sa wax, man seetaanuma la, man toppuma la, man xooluma la, utuma faux compte sax di la topp. Barki alxuraanu karim, man néeg naa la seetaan ndax dama la bax. Man bu ma bàyyee nit dama lay suur, man dama la suur àdduna ak àllaaxira. Mbaadu li may tooñ noonu keroog naan la bu doo da nga soxla 1 million ma jox la ko, yow sama dërëm doo ko lekk. Barki alxuraan, man maa la bàyyi àdduna ak àllaaxira. Man bugguma la xool, du ma jël faux compte di la seetaan, taluma la, aw ma sa jot. Na la ñëpp topp, man kese ma toog. Déggoo ma de, na la TikTok bi yëpp topp, man kese ma des, parce que man xam naa ne si dëgg laay dox te dëgg rek mooy mujj. Muy man muy naaru, nañu ñëpp bàyyi, nañu ñëpp tegee de côté, topp la yow. Ñun faale wuñu loolu, I don't care. Ñun faale wuñu loolu noonu. Na la àdduna topp, ñun faale wuñu loolu, ndax xam nañ ne nit yi fu dëgg nekk duñu fa ñëw. Nit yi xam nga lu ñuy topp? Saytaane fa mu ne la ñuy dem, saytaane rek la ñuy topp. Lu nit ki nekk di du def la nga xam ne du dëgg rek la ñuy topp. Dañuy gis fen nii mu wóor leen ne ay fen la, ñun topp loolu. Donc ñun xam nañ de, ñun xam nañ ne fen sa fen yi la nit yi di topp de. Mais ñi nga xam ne bëgg nañ xam, xam nañu. Xanaa ñi xam te noppi moo ëpp, ndax fii nit yi dañ fi nekk xam ba pare daal ne duñu wax, dañuy toog noppi, noppee dëgg bi. Kon groupe personne, groupe groupe personne laa amoon, ay groupe groupe, ñëpp gis li xew, xam li xew. Ñenn ñi préféré génn groupe yi dem toog jàpp seen njàmbur di gis lépp. Ñeneen ñi nekkoon ci ñun sax def ay faux compte nekk si yow di ñu saaga, ñu xam lépp toog noppee ko. Ba pare boo jógee di victimiser wu naan ay day maye gaynde fuñ may saaga fii. Ku fi saaga Rokhaya Fall, ma romb ak sama gaynde may la ko, barki alxuraan. Xam nga lu ma naan man léegi si TikTok bi ne tànk yaa ngi taal toog naan du man, du man, dañuy gën di enchaîner, di gën di def. Sànq yaa ngi toog di justifié wu, dañuy gën di xoolal.
Di xool di la sosal, di xool li metti di la ko wax pour ngay toog naan noo du man, noo defuma noonu, di justifié wu. Ku ma romb muy saaga sa ndey, barki yonante bi, xoolal ma may ko gaynde. Ay groupe groupe saytaane ñoo la topp di ñu saaga ñun, di saaga naaru, di ma saaga H24, te ñun xamuñu leen. Yaa ngi dégg? Ñun xamuñu leen de. Ñoom dañuy taf di ñu saaga, ñépp di ko gis, TikTok bi yépp toog di seetaan. Moo tax bu ma gisee tey jii ñuy toog naan waaw, fii lañ fi toogoon di acharné wu ci kaw Eva, yéen ñépp a ko doon gis, yéen ñépp a toogoon di seetaan acharnement yooyu ba kooku jóge fi, ngeen naan da ngeen koy waxal. Ban sens la am? Dama ne Rokhaya Fall mooy acharné wu suñu kaw H24, suba ngoon, guddeeg bëccëg, ut ay groupe nitam ñuy acharné wu suñu kaw, di ñu saaga ay ndey, di taf naaru di ko saaga, di saaga suñuy jëkkër, di taf lu suñuy doom. Képp ku ma mës a saaga ngeen gis ko rek, wala mu taf sama jëkkër ngeen gis ko rek, wala mu taf sama doom rek, Rokhaya Fall a nekk si ginnaaw. Bon yow kuy doxaan sa ndey, su ma ko rombee may ko gaynde, dawuma ci dara, wax ko ñépp. Booy taal say live acharné wu nag, man du ma la faale, parce que man aw ma sa jot. Man du ma toog di laal 40K par weer, 40 et quelques mille euros, presque 50 000 euros ngay lang. Yow mi amul xëy, amoo gont, ba pare may toog di la topp. Saay boo taalee sa live saaga ma, man ma taal sama live fayu. Non, du ma ko def. Man ragaluma la de. Fii kenn ragalul sa dëjaw nday. Yow Rokhaya, ñun dañoo melul ne yow rek. Yaa ngi dégg? Gënoo fi dof. Gis nga, ñun duñu jeeg yu tappet yooyu nekk fii de, nga xam ne da nga leen di saaga ba pare ñu ñëw yéeg si sa live di la jéggalu, ngay duul naan ay non, dama doon kaf. Def leen xarit parce que bëgg nga ñëw sa live, ñëwuñu fa, nga acharné wu seen kaw, saaga seen ndey, sosal leen, ñu tiit comme dañoo ragal ku leen sosal, ñu ñëw ci yow jébbalu. Ñun duñu jébbalu. Ñun 2022 ñoo ko yow ba 2025, boo dawul duñu daay. Lii laa am lu ma la wax fi, kenn ragalu la. Man daw ma sax bay ragal, man am ku aw ma ku ma ragal. Man luy dox ci suuf ma ragal ko. Yow boo xoolee sama kanam bii ñu ne la dama la ragal, di nga ko gëm? Ah yow, balaa mu doon neex nga taxaw, ma taxaw, ma def la lu xoolal lu xaj bañ, lu xaj bañ laa lay def. Barki alxuraanu karim, naa la dóor ba ngay laajte nag góor mooy dóore wala jigéen. Waaw, man foofu laa mënee. Waaye toog di fen nii, di sos nii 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 nii, non, munuma loolu. Toog nii di saaga nii, di la sosal nii tranquille. Waaw, moo fi defoon lii. Yow mën ngaa tollu añ Allemagne boobu bëgg a xam suñu vie. Yow mosoo ma gis boo waxee ci man ñu ne la ñun ñaar ñoo dëkkoon. Mosoo gis naaru boo waxee ci naaru nga ne yéen ñaar a dëkkoon, xamoo ñu. Mosoo gis suñuy jëkkër. Nga toog di sos su baag ngoon guddeeg bëccëg, àdduna bi yépp xam ne da ngay duul. Waaye xoola, kenn ñemewu la ko wax, kenn kenn si ñoom ñemewu la wax ak yow. Fii man ak naaru ñoo la fi të. Naaru moo am sa jot sax di la tontu. Man dama ko ne kii du ma ko tontu, man maa la buggul tontu. Ngay fittexu noonu di saaga, di defi affaire naan ay bu ma ko jàppee man boo fii, boo fi taxawee ma taxaw, ma dóor la ba nga ba lem la lem def la roulade. Xoola ngay wax ma jël la naan la nii def la pizza. Yow ngay wax wax ay bu ma ko jàppee def ko nii ak def ko naan. Yow doo ñu may jàmm. Yow xuloo 2022 2025, chaque jour yaa ngi wax suñu wax. Yow munoo noppalu, sa xol bi giifagul ba léegi. Lu nekk jéem nga ko. Armée bu dem beneen armée ñëwaat, armée bu dem armée ñëwaat, armée bu dem armée ñëwaat, ba tey giifagoo. Yow sa xol bi neexagul, yow sonnagoo ci ñun, yow tàyyeegoo ci ñun ba léegi léegi nii. Xanaa nii ngay continuer ba jour bi ngay xëy ñu ne Rokhaya dee na, wala nga xëy ñu ne la Jessica dee na. Xanaa bu ma deewee nag na nga am ngoru continuer yow di acharné wu ci yow si sama dëmm. Man lii mbaa jàmm la? Ku ne indi nga ko dofu, fu ne fu ne jëlee nga fa dof, ñu toog wax wax bu ñaaw boo xalaat ci man. Yàllaa nga may sagal, Yàllaa nga may suturaal, Yàllaa nga may aj ci kaw barki alxuraan. Fii doo fi taal live di wax ak man ma lay tontu. Man awma sa jot, du maak yow. Man je suis devenu millionnaire, je voyage, j'ai pas de temps, je prends les vols, je suis dans les trains VIP, voilà, je vais di def ay samay business. Yes, I do. Ci loolu laa nekk gaañ. Mais toog fii, toog fii di saagante ndey, c'est quoi ça? Saagante ndey mel ne ko perte la. Fu saaga gën a bonee nga saaga ko fa, mais arrêtez, on n'a pas ce temps. Donc amuñu sa temps nag. Doomu Angela Merkel ne ko mu utal la liggéey bu baax, nga toog ci bureau yi, nga jéem a nekk nit. Soo xëyee sangu ba set, def sa parfum bu neex, dóor sa veste, ah merci Thiat, xam nga, def sa yére yu baax, Dem liggéeyi. Soo ñëwee nga gérer ta famille, tes enfants ont besoin de toi. Voilà, tu gères ta famille, tu gères ta maison, tu vis, c'est ça une vie. Mais toog chaque jour am Jessica, indi Jessica, moom nii la mel, jëkkër jëlee lay def, doom yi nii lañ mel, patati. Te yow mosoo gis Jessie, Jessie mosul gis Rox. Li ngeen ci xamul mooy mosuñu gis sante. Bon, nu ma xamee nan la mën a xam sama vie? Xamuma ko, xamuma. Nii rek la ñu xamante par téléphone. Rox ne moo ñu décriral ay vie noonu ba toog décriral ko suñuy jëkkër, décriral ko suñuy doom. Ah, sénégalais yi, àtte leen leen tamit. Na ñenn ñi bàyyi foo, na ñenn ñi bàyyi foo te xam ne kii li muy wax da koy inventé. Elle invente les choses. Fii kenn ragalu la fi. Ah, dañoo amul sa jot rek. Waaye xam nga bu ñu amee sa jot dañuy toog sàjjal la lu neex ba pare. Xoola, ñun meluñ nii, bëgguñ mel ne yow. Ñun bëgguñu perte toog fii di saaga ay ndey, di fenal nit yi, di jëw, di yàq deru nit yi ba am ay plaignants Sénégal ñu porté la plainte, taf la ca aéroport ba di la xaar. Non, man bëgguma mel noonu de. Man duma fi saaga ndey de. Man duma la saaga ndey moom. Man saaga ndey sax mënuma ko ndax jàpp ma. Man bu ma saagaa rek ñu ne hee, séeréer ba saagaati na moom, see saaga jàpp ko di ma mbalak di ma reetaan. Yooyoo tax man saa yi bu ma saagaa nit yi di ma reetaan. Xam nga bon, saaga du sama yëf, du sama yëf. Man je connais pas les saaga là, je connais pas. Yow nag bu la neexee toogal, ràccal, tàppal, raxasal, defal yi nga xam yow, yooyu nga xam, man xaw ma yooyu. Voilà. Mais nag xoolal, coow li nag moo ngi bëgg a bëri. Léegi nag xam nga lu ñuy def sax yow, xaaral ma wax la ni ñuy def. Dañuy utal benn dëkk bu ñu daje, ñu jox ñu heure, ñu jox ñu rendez-vous, nga ñëw taxaw, ma ña taxaw, ku mën sa morom nokk ko ba sëlam ko suuf. Après nag bu boobaa bu loolu jeexee rek, loolu bu jeexee après yow bul waxati si man. Man moom du ma wax si yow. Man damaa am fulla. Man su ma bàyyee nit bàyyi naa la, du ma la tudd, du ma la taas, du ma wax say mbir. Waaw, léeg-léeg nag des fois ma ñëw romb naaru di live, ma yéeg fa mu wax sa dur, ma coqaasal ko tuuti, wax ko benn affaire, reetaan, wàcc dem sama yoon. Mais à part ça, man je te vis pas, tu n'es pas ma vie, ma chère. Man taluma la. Ah, man maa ngi si yeneen. Ah, man je suis entrepreneur, damaa yor société, respecté ma nag. Dama yor société, plus de 6000 personnes ma boot leen, ñuy jot ay salaires yi ay 20 000 euros, 10 000 euros, 7 000 euros, di ma gërëm, di ma ñaanal. May faj ay malade ci suuf, di defal ay nit yu baax baax ci suuf, nit yi di ma ñaanal, di ma gërëm. Man du ma yow, yaa ngi dégg? Du ma yow de, ñun ñaar bokkuñu de. Yow da nga dajale ay xale di leen saagaloo ay ndey, di leen tafloo ay nit, te xale yooyu ñoom ñëpp plainte nañ leen cyber. Bas bu ñu leen jàppee tëdd, du yow yaay wàcc di leen seeti, doo leen yóbbul añ, doo leen jox, doo leen utal avocat. Yaa ngi leen di dugal benn par benn, ñuy joxe seeni tur, di leen plainte, di yóbbu seeni saaga, di teg, di xaar bés bu rafet. Bàyyil doomu jàmbur yi ngay dugal ci biir kaso bi. Tey jii ñu bari ñëwatuñu ci sa live boobu, waaye sañoo wax li tax de. Dañ leen woo, dañ leen plainte, woo leen cyber, moo tax sañatuñu ñëw ci sa live. Mais bugguloo ko wax ndax xam nga ne boo ko waxee ñeneen ñi bu ñu ko déggee dañuy daw. Loolu nga ciy bañ. Elle joue avec vous. Ah, daa nekk di fo ak yéen, ci seen xel yi lay fo. Kii psychopathe la, te moom ci seen mental yi lay liggéey. Tey jii nii gis ngeen bu ma ko noqee nii ci live bi ba ñëpp ne Jessica nokku nga, day dem génn feneen, day dem taali live am, daal di victimiser waat. Waa moo fi doon joxe sama photo yaay, sama yaay bi mu deewee ci tàng bi, ci tooy bi, ñu koy saaga ndey duuli kese. Du leen mës a génneel fu ma ko tafee yaayam di ko saaga, du leen mës a génneel fu naaru tafee yaayam di ko saaga, du mës a génnee fu ma tafee papaam di ko saaga, te du génnee fu naaru tafee pap, parce que naaru ba mu koy def nëbbu ko te joxu ko nit, ci page am la leen dugal. Man moom du mës a génnee fu ma tafee yaayam saaga ko. Xoolal, néeg naa ko sax saaga ndey, pour vous dire que ne man du ma saaga, te pourtant lu ne la ma fii def. Xale woo xale yé Rox dem fexe na ñu boole ko ci gangam ba may saaga ay ndey, ñu may taf di ma saaga ay ndey, di ma sosal. Ngeen koy gis nii, yéen ñëpp vous êtes responsable, yéen ñëpp, yéen ñi koy seetaan yëpp di tapoter ka partager, vous êtes responsable. Te bu ma dee, bés bu ma fi deewee wala naaru dee fi, xam leen ne li ñu rey, li Rokhaya di def bokk na ci. Ma wax leen ko de, ñun xaaruñu ba dee nit di ñu ko waxal. Léegi dañ leen koy bàyyil fii, na ngeen ko partager, day yéex wala mu gaaw rek. Waaye xam leen ne acharnement bi Rokhaya di def si suñu kaw, bu ñu deewee am na ci part de responsabilité, même bu ñu xëyee den leneen rey ñu. Yéen a ngi dégg loolu nag, wax naa leen ko, te yéen ñëpp vous êtes responsable, yéen ñëpp bokk ngeen ci de, amul reetaan de, ay ree moom amu ci de. Voilà, lii laa leen bëggoon wax, wax naa leen ko. À part ça nag, Rox, man j'ai pas ton temps, franchement. Ñun ñaar duñu benn. Voilà, man instant yi je compte des euros, sama vol di ma xaar, ah, sama secrétaire taxaw kii indi ñëw ne ma ah, heure bi war nga def lii. Man si niveau yooyu laa toll, ma chère. Merci beaucoup. Kon moo ma tegal taw bi, kaay ma jaay la. Si niveau boobu laa toll. Ñu may woo 14 heures, am nga réunion, lii am nga Zoom, kii nga war a former tey, gannaaw suba dangaa war a voyager, gannaaw waati suba kee woo na la, yaa ngi war a dajeeg ñee, am nga meeting fii, am nga meeting faa. Man ci niveau boobu laa toll nag, moo tax aw ma sa jot de. Nu may amee loolu ba pare toog fii di xuloog yow chaque jour? Xanaa man bëgguma dara nag, Rox, loolu kese la de. Mais li ngay gëmloo nit yi nii, man ku ma xool, yow gis nga sama doole bi, yow yaa ngi may xool. Est-ce que yow bu ma la kurpeñee benn doo jóg? Su ma du xoolal, bu ma la dóoree benn maajeeri ba ngay jóg, Yàlla naa dee. Yow kii sax ngi ree, kii xamuma. Man góor bu ma la tëyee doo bouger. Góor laa wax de, su ma leen nee niip niip laa la wax, niip doo bouger. Yow gis nga ma nii ma toog nii, man damay alteeru di salle di xoolal di abdominaux. Ancienne basketteuse toog nii, ancienne athlète. Sama yaram di dëgër bii ngay wax nii doole kese la. Su ma la nee niip, bu ma la dóoree maa jéeri fa ngay jaaree, yow damati ko ba faw, kenn du la defaraat. Yow toogal, yaa ngi toll ne fel nuroo woon nit, mais yaa gën a rëy làmmiñ ci TikTok bi. Boo waxee rek ñu ne laa ilaha illallah. Man léegi man sénégalais yi ragal sa làmmiñ yi laa xamul ñoom luñ ciy ragal. Toog sos kese ñu ragal la, fenal leen kese ñu ragal la, loolu kese lañ la ragalee de. Tey ji ku nekk ci ñoom dafa préféré am ak yow jàmm rien que pour nga bàyyi ko, loolu la. Mais ñun xam nga ne ñun faale wuñu li ngay wax. Yow boo toppee 2022 ba léegi, sa première armée retraité nañ, ñu bàyyee mbattu yi ñeneen, beneen armée ñëwaat, am na sax ñu retraité waat ba ñeneen ñëwaat encore. Génération bu bees bu dugg ci TikTok bi rek nga wax leen sama yaay daa dee ak sama papa ci tooy tooy bi ñu koy affiché di ñu saaga, nii lañ ma def patati, dugal nañ sama rakk kaso, loolu du dëgg, sama rakk génn na, ñoo ko tooñ. Te lépp ay fen la, lépp ay feni kese la. Nga am sa groupe bu la topp di la fen la. Soo live ba sa taat bi ñàkk, nga jóg sa groupe boobu ñëw live ba seen taat ñàkk, ñu jox beneen groupe, groupe boobu tamit live waat ba taatam ñàkk, ngeen jóg ngeen jàppee ko noonu nag H24 du ngeen nelaw. Rox nelawatoo, Rox nurootoo nit. Man keroog ba ma mujjee gis sa capture, xaw ma sax ban semaine la woon, damaa tiit, sama yaram dafa daw, dama ne ah, suñu doomu ndey ji sonn na nag. Nelawoo de, ñun ñooy sa problème, te pourtant ñun yow doo suñu problème, parce que ñun leneen la ñuy vivre. Ñun xamuñ sax ndax yaa yow noppalal sa bopp bokk, noppalal sa bopp. Non, on n'est pas en guerre avec toi. Yow yaay nekk di guerre ak ñun, yow yaay ut say soldats yuy acharné wu suñu kaw. Ñun dawuñu loolu. We don't care, we don't care. Lijjanteel sa bopp, vis ta vie, defal sa vie. Loo am baax na, lu la Yàlla may lu baax baax na pour yow. Iñaane wuñ la parce que ñun ëppale woo ñu dara. Donc du coup luñ lañ soxoree, lan lañ lay soxoree? Nga ut say page ñuy taf suñuy famille, di taf suñuy jëkkër, say page yi, page yooyu nga xam ne ñoom ñëpp nga cyber fale ne yàggatul. Léegi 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 nii di ngeen dégg ku ñu ci jàpp ku nekk fii nii, hein. Ngeen nekk foofu, lu ñu wax ngeen jël suñuy vidéo tafal ko, tafal ay suñu photo, jël lu baax wax si moom, jël lu bon. Ñun daal ñooy doomeraam yi, ñun ñooy doomeraam yi. Ah, yéen TikTok bi, yéen ñëpp, yéen nga xam ne yéen a ngi jël kii di ko jàppale ci lii, barki salaatul fatiha, ci erreur ngeen nekk, te yéen a ngi tooñ subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Te lii man de xaw ma naaru de, mais man Jessica, lii ku ci bokk A ba Z, moo xam nga commentaire si, moo xam nga bind page taf ma ci, moo xam nga dugal ma sa page, loo ci mënti def, su ma la mënul tëj lu man, bu ma xamul sa jëmm ba mënuma la yóbbu man ci yoon, ma bàyyee la ak borom bët bu rëy bi. Yàlla na ma Yàlla àtte ak yéen. Dégg naa nag benn dagg laa romb keroog nga naan ñun fii kenn baaluwu la fi, di gën a encourager say nit pour ñu continuer ci li ñuy def. Waaye xanaa xamoo ne bàyyi naa la ak Yàlla gën a fort sax ma yóbbu leen ci yoon. Moytul sa bopp, man dunduma la. Man nee naa la damaa iñaanee sax jël faux compte di la seetaan. Barke alxuraanu karim, sa baat sax bu ma ko déggee daf may énervé, dama lay tëb, parce que lu baax rek laa la ji, lu baax rek laa sekk ak yow. Barke Alxuraan, dama la gis ñu lay beddi, ma jël la taf la sama côté.
Ma bàyyanteeg ñaar ñooñu ma doon àndal di live, di live sama live, nga ñëw tafu sama wet ne si man nga nekk. Ba nga fa nekkee danga ko doon dëbb ba mu mokk. Chaque jour nga ut ay faux compte dem di leen saaga ñoom si seeni faux, si seeni live, di leen mentionné ba wax kenn ka am jëkkër am far, nga bindal ko ko ci live am, mu tiit ba woowi jëkkëram, jëkkëram ñoom témoigné loolu. Loolu yépp yaa ko doon def. Te ba nga paree ba ñu xuloo, da nga daw ci ñooñu, duul ne ñun ñoo doon def loolu. Ba mujjee jubóog ñooñu, ñooñu tamit ànd ak yow di def ay faux compte ñëw di ñu saaga. Ngay jouer sa jeu yooyu ngay jouer, doo ci am ndam de. Doomu séeréer bii moo la ne lii ngay def doo ci am ndam. Xoolal Michael Jackson sax laa la wax, bu ñëwoon jàppale la, yéegal la ci seenam, fa lay yem. Doo ci am ndam. Ci tooñ nga dëkk. Dangaa mën a tooñ, dangay tooñ ba pare di victimiser wu, di ut ñu la jàppale. Ñenn sénégalais yi xam li ngay def di la ci jàppale. Doo ci am ndam, ndax Yàlla du faral kuy tooñ. Man ku ma xool xam ne man du ma tooñ nit. Man tooñ laa gën a ragal, mais mën naa fayu nag. Boo ma tooñee dinaa fayu ba wis la. Fayu rek dama koy def. Lu ñëw nga dugal ma ci. Ci xuloo jigéen, xuloo bu ñàkk fayda. Damaa ñëw ci appel groupé, dugg fekk la ngay wax ci man. Lii de laa la wax, nga indil ma histoire bu dul jeex, histoire 3 ans d'affilée. Chaque jour ak ñi ngay indi ñu may taf di saaga, ñi ngay indi ñu may taf di wax lu bon ci man. Ñi nga xam ne xamuñu ñu coow demee, ñu ñëw dugg ci di la jàppale. Ba keroog ñuy génnee ay femmes ya nga xamante ne ñoo ngi ci ay dëkk fii nii, ñëw dugg di la jàppale ci ay tooñ ya nga xam ne kenn xamul nu histoire bi demee ku dul man ak ñun, ñun ñi nekkoon ci groupe ba, ñun ñoo ko xam. Yow kon nag, yow nee naa la mën nga tasi réew. Te neewoon naa leen kii bu ngeen deful attention ci moom dina jaxase dëkk ak dëkk. Te li ma leen waxoon ñëwoon na de, ndax jaxase woon na fi Côte d'Ivoire ak Sénégal ba ngeen commencé di saagante ci biir TikTok bi. Te loolu moom moo ko fi defoon. Ki mën a jaxase réew ak réew nag, bon bu ma jaxasee man ak waa TikTok bi, du ma def kaa. Bu jaxasee naar ak waa TikTok bi, du ñu def kaa. Grazie Sandra. Yaa ngi dégg? Voilà, dama la bëgg a xamal ne man dunduma la, man keeruma la, man lu may ragal ci yow, man góor sax ragaluma ko, waxuma la ak yow moomu. Nga toog di ubbeeku di fen chaque jour ngay wax. Chaque jour des fois ma jël sama compte di xool ay vidéo, di romb ay page yu may jël di ma taf, di ma taf ay say wax moo ciy nekk, say live. Ma xool date bi, ma ne waaw, bon kii moo ngi wax ci man ba léegi. Si laa xam ne kii vraiment psychopathe bi may wax ci yow moo ngi ci yow. Psychopathe bi may wax ci yow moo ngi ci yow de. Liggéey bi ma dugg nga ñëwoon dugg ci sax, des fois ñu ne ma yow ana dof boobu noonu, parce que ñoom ñëpp dof lañ la jàpp. Ba nga ñëwee Allemagne ne da ngay xeex man ci bunt bi lañ ne kii ndekete bon wërul, bon kay kii buñ ko dugaloon suñu liggéey bi mu toj fe. Ma chérie, man dunduma la, barki alxuraanu karim dunduma la. Man maa ngi si yeneen vibes, maa ngi ci leneen niveau yi du benn. Yow boo jàppee ne yaa ngi seetaan, yaa ngi taal sa live ay xaw ma ñaata nit di la seetaan, loolu mooy yow yaa ngi niveau, da ngay nax sa bopp de. TikTok bi topp ñu lu dul kaa ak kuy wax lu bon. Fii man ak keneen a ci yam. Topp ñu lu dul kaa ak kuy toog di live di sosal nit yi, moom la ñuy topp. Di kaa nit yi, di wax ci ñoom lu mu warul wax kese la ñuy topp. Topp ñu keneen de. Voilà. Man nag yow boo toogee di kaa di wax ci man, man maa ngi si biir sogan bi di ko dëbb ba mu mokk. Waaw waaw. Dëbb ko ba mu ne rumbax nekk ci kaw. Yàlla dogal nga may gis ci yeneen niveau, toog di laajte naan waa Baxuur, waa patati. Baxuur, Baxuur ay 44 000 euros lay am par weer. Yow di nga liggéey 100 ans, quatre dimanche pour dajale 44 000 euros. Xanaa nga dem ci sa baay Youssou Ndour nga ñaan ko mu may la 44 000 euros comme moom nga bàyyoo temps yi. Fake, fake, saytaane, rambaaj. Mën nga fen, mën nga wax wax bu ñaaw, mën nga sos, mën nga yàqu gor. Nit yi xam nañ ko de, mais dañ laa topp ci loolu. Xam nga kañ lañ lay ba? Bés boo suuxee nag ba dugg, ñu ne ñaw, xamoon nañ ko, lii la fi nekkee woon, nii ak nii la doon def. Noonu la ñuy def kese. Bu boobaa ngay xam ne lépp dëgg la. Bu boobaa ngay xam ne lépp dëgg la. Waaw, mais fii nii nii nii, fii kenn ragalu lu fi de. Nay leer, fii kenn ragalu la fi. Yooyu ngay dugal si mentalu nit yi lay seetaan noonu noonu.
Ma wax la ko de, fii kenn ragalu la fi. Boo toogee di saaga, saaga wuñ la. Ñun daa am lu ñuy xool rek. Yow boo fexee man ma topp la di la saaga tey jii, bañ naan ma saaga dañ koy tere ci internet bi, dugal nañ la fële, ñoo ngi lay plainte ak yooyu, loolu du ma ko def, ma chérie.
Waaw.
Bopp lay.
Ba pare Jessica.
Waaw.
Xeex bi sax.